السميع العليم من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkal ci weeru mag bu tedd wi, di ñaan Yàlla mu ñu kàttan ak wér bañ mën koo eggale li ci ko lépp, te lépp luñ ci jaam Yàlla, Yàlla nangu ñu ko. Mbokk yi, ni ko baaxoo defe ànd ak yéen ki seen YouTube Guiar Sarr TV ci weer koor, ci naafilay bis bi, waaye ci njàngalem Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Seexul Xadiim ci téere bi tudd Qurratul Ayn. Guddi tey gi mooy guddi juróom-ñetteel gi. Guddi juróom-ñetteel gi nag, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ca Faatiha ak qul huwallahu ahad 12 yoon. Rakka bu ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, jàng ca qul huwallahu ahad ba saar wa jeex 12 yoon. Wax nañ ni araf bu ci nekk dees na ko ci bindal tuyaaba jaamu Yàlla 1000 at. Te dana mel na itam ku leel, ku jox xeer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 at, mu leen di leel, mu leen jox ak dund, mboolem xeetu Yonent yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Boole ca itam di leen jox ak naan, muy mandal, mu mandal leen, woddu leen. Kon daal ci gàttal, mel na ni ku def loolu daal, mel na ni mboolem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp rek, ku leen yoroon 70 at yoo xam ni moo leen jox lekk ak naan, moo leen ni wodd, moo leen jox luñ sol, tuyaaba yi muy am, ki def loolu dana am tuyaaba ju toll noonu. Mel na it, dana mel na itam ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee soxlaam itam Yàlla dana ko faj, te bu dekkee dana dekkuwaale ak leer, te buy jéggi siraat dana gaaw ba mel ne ak melax, te dees na ko ramloo 70 yoo xam ni, 70 nit yoo xam ni atte woon nañ leen ba ñu war a dem sawara, wala bokk 70 nit yoo xam ni buñ leen atte woon sawara dana yeyoo seeni mbir. Bu ëllëgee keroog yam xam Yàlla dana ko ramloo. Ñi ngeen Yàlla moo ñu dégg ak topp. Mu ne bëriwul, ñaari rakka la. Rakka bu ne mu jàng ca Faatiha benn yoon, jàng ca qul huwallahu ahad 12 yoon. Rakka bu ne benn Faatiha ak 10 qul huwallahu ahad ak ñaar la cay julli, la cay jàng. Bu julli gi jeexee mu daal di sëlmal, daal di ñaan Yàlla aajam, Yàlla dana ko faj. Mboolem li ñuy wax ci tuyaaba lépp moom mooy des na ko bindal tuyaaba gi toll ne jaamu Yàlla 1000 at yoo xam ni dajaa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Dana mel na itam ku leel xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 at yoo xam ni moo leen di jox luñ lekk, moo leen di jox luñ naan, moo leen di jox luñ sol. Dana yor mboolem xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, 70 at yoo xam ne moo leen yor. Tuyaaba ju toll noonu dina ko ci am. Boole ci itam dina am tuyaaba ju toll ne ku goreel 1000 jaam. Te bu ñaanee soxlaam itam Yàlla dana ko faj, bu ñaanee aajom Yàlla dana faj ay xaajom. Te dana dekkuwaale ak leer, bu jéggi siraat dana gaaw mel ne ak melax. Te dees na ko ramloo 70 nit yoo xam ni sawara yeewoo woon na seeni mbir. Ñu ñaan Yàlla mu may ñu dégg topp, nangu suñu jaamu Yàlla, te Yàlla kattanal ñu, ma ñu wér bu ñu mën a eggale koor gi. Yaxfirullahu lana wa lakum.